Maaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Ci Sénégal, Sénégal loo fi ji rek mu sax. Suuf la soo xamante ni daal loo fi ji ci pas-pas bu bon mu sax, mu am ñoo xamante dañ koy gëm. Mbokk yi, kii ñu leen di bëgg a tegal moom mooy Mbàkke Saaxo, nga xamante ni moom li muy woote woo nee na moom alxuraan kase lay jëfe, alxuraan kase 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 kase. Gëmul waxu yonent bi, gëmul waxu saxaaba yi, gëmul waxu kenn lu dul alxuraan kase. Te pourtant ni nga koy dégg, ni nga koy gis nii, déggul arab, déggul arab. Alxuraan bi nga xamante ni da koy jéem a firi sax xamu ko, jàngu ko. Moom ci xelu boppam lay firee alxuraan. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam doyu ko, te pourtant Yàlla moom moo wàcce alxuraan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi, fekk saxaaba yi ñu ngi doon dund. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam firi alxuraan, aaya bu nekk mu wax ne Yàlla lii la ci namm, lii ak lii ak lii. Ndax dégg arab rek taxul nga mën a firi alxuraan, waaye dalay dimbali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam firi alxuraan ba jóge fi, saxaaba yi noonu roy ko, taabiin yi, ba suñu jamono jii nii moom mu ñëw, moom Mbàkke Saaxo, mu ne moom ci xelu boppam lay firee alxuraanu karim, gëmul waxu yonent bi. Mbokk yi, ku gëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo jullit. Dinañ leen tegal benn vidéo pour wan leen image am moom. Su ko defee foo leen ko gis ngeen moytu ko bu baax a baax a baax a baax. Nit ku yées la, ku bon la, amul benn worma ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla mu ne atiu llah wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp yonent bi. Waaye moom dafa moy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te képp koo xamante ni topp nga Yàlla, topp nga yonent bi, topp nga Yàlla. Képp ku moy yonent bi, mooy nga Yàlla subhanahu wa taala. Oustaz Mouhamed Lamine Diop def na ci moom ay leeral yu am solo. Xam naa tey dinañ leen ci tegal benn. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.
Amul wala awul yoon wala nang loolu rek la suñuy aada la, ñeneen ñi aada wuñ ko.
Asalaamaaleykum.
Kii la, kii mooy Mbàkke Sakho.
Vidéo boobu nag, su ngeen ko seetaanee, ki ciy wax li mu wax, xëy na ñi nga xam ne miinuñ di seetaan suñuy vidéo waa dajeewuñu ak vidéo yi nga xam ne ci la ñuy wax ci mariage, xam naa suñ déggee loolu dinañ wax ne kooku li muy wax loolu wérul wala boog dafa yomb. Sëy dafa bëri ay question yoo xam ne dafay ñëw.
Dégg ngeen mbokk yi, nee dafa bëri ay question yu fiy ñëw, benn question ñëwul ci moom. Ñu réer dong ñoom ñoo ko topp, ñu réer dong ñoom ñoo ko topp. Loolu noonu nit ñi des fois dañ koy def di jéem a duufal, di wane ne dañuy am ay question, fekk ni yow des fois ay feni neen la.
Maanaam loolu nga tiim su dee Mënoo koo signé.
Kii mooy Mbàkke Sakho.
Su doon contrat la, ndax mënoo koo signé. Dañuy faral di
Mbokk yi, dañ leen bëggoon woon image am rek, su ko defee ñu indi Oustaz Mouhamed Lamine Diop leeral yi mu leeral ci ñoom ñii nga xamante ni ñoom ñooy woote woone ñoom alxuraan kase lañu gëm. Te pourtant mi ngi commencé di copte ay nit, di am ay nit. Mooy li ñuy wax rek, Sénégal moom mi ngi noonu, loo fi woote woo rek di nga am ku la wuy si. Yàlla nañu Yàlla musal ci réew, parce que seen base ñi fi indi l'islam, kon boog tarixa yi dëgg, l'islam bi ñu fi indi dëgërul, nekkul l'islam boo xamante ni dafa ànd ak ay tegtal. L'islam la boo xamante ni lu neex waay woote woo, lu neex waay woote woo, te kenn du la laaj ne la yow lii nga wax nii fan nga ko jëlee. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, lan mooy sa dalil, fan nga ko teg? Ay pour laaj la ay sources yu leer nañ ñi, da ngay ñëw di nettali, di wax, di wax, di woote woo damaa gént yonent bi, damaa gént Yàlla, damaa gént diw. Su ko defee ngay indi say jaamu Yàlla, ñoom ñuy jël di jël di jël di jël di jël rek. Moo tax kii tamit moom bu ñëwee ci yoon woowu la jaar rek. Moom moo tax loo fi woote woo rek nit ñi dañ lay mën a gëm. Waaye nag su fekkoon ne loo woote woo nit ñi laaj na ne lan mooy say preuve, lan mooy say preuve, lan mooy say argument, su ko defee nga teg ko mu leer naññ, nga jógee ko ci alxuraan ak sunna. Bu fekkee ne dëgg la ñu jël, bu fekkee du dëgg ñu xam ne yow da ngay tappale, ñu bàyyi la fi. Waaye yarewuñ leen noonu, moom moo tax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulilah wa kafa, wasalaatu wassalaamu ala nabi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Lii ay kaddu yu tënku la rek jëm ci kuréel gi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee alquraan yiin, nga xamante ni ñoom dañ ni alquran dong mooy seen référence.
Li ñuy wax ci njëlbeen mooy kuréel googu duñ ay jullit. Alquraaniyuun, kuréel googu duñ ay jullit, ndax képp koo xamante ni weddi na li nga xamante ni mooy sunna Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, kooku dafa weddi alquran. Moo tax boroom xam-xam yépp dëppoo ni ki nga xamante ni dañi moom alquran dong lay jël, kooku du jullit. Kon mbokk yi, kon kooku du jullit, daanaka jarul nit ki di ci sonal boppam, ndax ñi nga xamante ne ñooy tuddee seen bopp alquraaniyuun, ni ñoom alquran dong mooy seen référence. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci xadiis ni mujjug jamono am na aw nit yoo xam dinañ ñëw wax seeni melokaan, ni ñoom de buñ ñëwee la ñuy def mooy lekk ba suur, naan ba màndi, tëdd ci seen piliyaan naan baynanaa baynakum kitaabullah, ñun daal suñ digganteeg yéen li nga xamante ne moo ci atte mooy téere Yàlla bi, luñ ci fekk nañ jël, luñ ci fekkul nañ ko bàyyi. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam day tegtale ni kon nubuwaam dëgg la, ndax informé woon na ni ci mujjug jamono ñii dina ñëw, te tey gis nañ leen ñu ni fàng ci penc mi. Loolu nag mu nekk loo xamante ni lu doy waar. Kon li ci njëkk mooy xamal ni ñii tuddee seen bopp alquraan yi, ñoom ñoo njëkk a weddi alquran, ndax alquran moo ñëw ni dañoo war a topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, atiu llah wa atiu rasul, topp leen Yàlla comme yonentam. Bal dafa tëkku ki nga xamante ne day wuuteeg mbiru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Te ay bii daanaka dafa dal ci seen kaw. Na maytandiku ki nga xam day wuuteeg mbiru yonent bi balaa fitna di ko dal ak mbugal gu metti. Lan moo gën a nekk mbugal ak fitna nit ki nekk ci kuréel gi nga xamante ni moom la ñu tuddee alquraan yi? Te dëgg-dëgg réalité bi kenn waru leen tuddee alquraan yi, mais niñ leen war a tuddee aadaul quran, ay nooni alquran lañ, ay malaaxida lañ, ay naafiq lañ, ay yéefar lañ, duñ ay jullit. Kon képp koo xamante ni dafa gëm ni alquran dong mooy référence, sunna yonent bi sallam kenn waru koo topp, teg ko ci ay lënt-lënt, xam leen ni kooku du jullit. Mbokk yi, kon jarul nit ki di ci sonal boppam. Waaye nag dinañ leeral bu ko defee ñeneen ñi nga xamante ne xamuñu ñu bañ cee tàbbi. Moo tax dëgg-dëgg yi ñu tuddee seen bopp alquran yi, comme ni ma ko waxee, ñoom aada alquran, ay noonu alquran lañ. Ndax quran bi ñëw ni topp leen Yàlla ko yonentam, topp leen yonent bi salaam, maytu leen di wuuteeg yonent bi salaam. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyara. Jullit jaaduwul, moo xam bu góor la wala bu jigéen, bu Yàlla xasee ba tracé wala yonent bi salaam mu ci am as tànneef. Kon ñoom dañoo weddi li nga xamante ni mooy alquran, kon ñoom gëmuñu alquran. Waaye nag foofu faaw ñu xam benn mbir, ñoom seen jubluwaay, subhanallah, mooy alquranu karim. Alquran seen bopp lañ bëgg a màbb, waaye nag dañ koo làqatoo ak tappale jaaree ko ci sunna. Lu tax? Parce que xam nañ alquran fi mu toll ci li nga xamante ni mooy jullit ñépp ak ci camp bu ñu mënti bokk fi leen alquran toll. Kon say ñoo ñëw directement rek songu alquran. Moo tax subhanallah, boo xoolee ñi nga xamante ni ñoom ñooy tuddee seen bopp alquran yi, te ay aada alquran lañ, ay malaaxida lañ, ay yéefar lañ, ñooñu de foo leen fekk seen mujjantal dañuy dem bay jëm alquranu karim, wala yaadu billah. Te loolu mooy la jiitu woon ci aaya ba, fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Kon mbugal gaa ngi noonu ak fitna bi. Kon ñoom alquran lañ bëgg a jëm, mais sañ ñu ko ñëw directement, dañ koy làqatoo ci sunna. Waaye nag seen dëgg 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 objectif mooy jëm alquran karim. Moo tax bu ñu demee ba nga xamante ne nag jébbal nañ leen li nga xamante mooy xàllal nañ leen yoon bi, bàyyi leen ñi leen bu leen neexee ngeen topp alquran dong, ci la ñuy doog a ñëw nag commencé di ko firi seen firinu bopp, di indi ay mbir yoo xamante ni kenn xamu ko, amul cosaan, ma anzalallahu biha min sultaan. Te tey loolu la ñu gis, mooy dem nañ ba gaa yu bari xàllal leen yoon bi, ñu leen di yéen leen neex ngeen def, lu neex ngeen gëm, ñu ni ko alxuraan léegi ñun ñoo koy firil suñu bopp, dégg-dégg ni ñu am lañ ci def, di génn di wax ay bêtises yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Te loolu la chaque ak cànkute la. Ana saxaaba yi nga xamante ni ñoo gënoon dégg alxuraan ba Yàlla ni ñoom de bu fekkee bëgg ngeen dëgg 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 am ngëm Yàlla, faaw ngeen topp seen yoon. Ñoom ñëpp ñu leen fi ñukk dem ñoom jël alxuraan di ko firil seen firil bopp. Kon loolu day wane ne ñoom seen jubluwaay bi njëkk ak bi mujj mooy alquraanu karim, waaye nag dañ koo jaaree ci sunna yonent bi alayhi salaam, teg ko ci ay lay yoo xamante ni wax dëgg Yàlla xale bu ndaw boo xamante ni fer na ci lislaam sax dina xam ne loolu ay tappale la. Parce que bu fekkee loolu la, ñoom lay yi ñuy indi mooy sunna yonent bi alayhi salaam fi mu jaar amaana ak coppite ko am ci, parce que fi mu jaar dafa bëri, amaana ñu ko nettali nekkul ñu mokkal, amaana ñu ko nettali nekkoon na ñoo xamante ni nangam ak nangam, nekkul ñu dëgguñu, amaana ñoo xamante ne dañuy fàtte. Ay lay yooyu yëpp ñu indi, te pourtant lay yooyu yëpp ñu indi ni fi ñukk sunna, pourtant ñoom téere yi ñuy référence ak tey.
Téere yi bind ci wàllu histoire, téere yi bind ci wàllu géographie, téere yi bind ci wàllu médecine. Am na ñoo xam sax ay médecin lañ, waaw, wala ñu ngi ci yeneen liggéey yoo xamante ne ñoom téere yu jàngee ba gëm loolu ba koy pratiquer, téere yooyu fan la jaar ba egg si ñoom? Wala kon dañ naan téere yooyu ñu ko tuxal ñëpp islam ñu maandu lañ, te ñu tuxal ahadis yonent bi islam duñ ñu maandu, wala iyaadu billah. Kon ay caaxaan ak tappale ci lañ nekk. Xam-xamu xadis xam-xam bu scientifique la, ay góoru Yàlla ŋànkoon ko, nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala bi ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, ñun Yàlla ñoo wàcc alquran te ñoo koy sàmm. Kon bokk na ci muqtadayaat maam li tax borom bi sàmm alquran mu sàmmaale sunna, parce que moom moo digle ni nañu topp sunna. Kon mbokk yi, nañu bàyyi caaxaan ak fox ak tappale. Yàlla nañu Yàlla musal ci cànkute. Moo tax wax dëgg Yàlla fa ñuy jeexalee, bu dul woon sunna yonent bi alayhi salaam mënuñoo dégg alquran, jamais mënta nekk. Bal am na ci atte yoo xamante ne sax rotul ci alquran. Xam nga sunna dafa am relation ak alquran karim. Yenn saa yi day ñëw di confirmer li ñëw ci alquran karim. Loo xam dafa ñëw ci alquran, sunna day ñëw di ko confirmer. Loolu lañ tuddee alaqatu sunna bil quran. Par exemple, li nga xamante ni mooy julli juróom, borom bi santaane ko ci alquran karim, sunna ñëw daat koy confirmer, feddali ko. Yonent bi alayhi salatu wasalaam ci xadis Ibn Omar mu ni buniya al islam ala xams, l'islam dañ ko tabax ci juróom: shahada an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah wa iqamu salaa wa itaa zakat wa sawmu ramadan wal hajj. Kon sunna dafa ñëw confirmer loolu rot ci alquran karim. Waaye sunna tamit day ñëw di leeral ak tafsir, di firi li nga xamante ne moo rot ci alquran te résumé wu. Lu mel ni julli, ñaata rakkaa la ñuy julli, waxtu julli yi kañ la, bu ñu julli lan la ñuy wax, bu ñuy taayaa lan la ñuy wax, bu ñu sëggee lan la ñuy wax, nit ki bu juumee ci julli nan la koy defaree. Yooyu yëpp sunna yonent bi sallam moo ñëw daal koy faram-fàcce. Moo tax yonent bi waxoon sallu kama raaytumuni usalli, xool leen ni may jullee ngeen jullee noonu. Ki nga xamante ne nag moom dafay askanoo ci kuréel alquran yi ni te nga xamante ne ay noonu lislaam lañ, ñoom moom seen julli bopp lañ yor. Moo tax ndeysaan bu ñu deewee ba dugg ci bàmmeel, ñoom diine ji ñu nekkoon bokkut ak bi Yàlla subhanahu wa taala joxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu jar a xàmmee la, parce que nekk ci àdduna bii di bëri wax ak kër-kër yomb na, waaye bis boo duggee ci bàmmeel lépp di leer. Kon nit ñi nañu sóoraale loolu, xam ne dañuy dee, bàyyi caaxaan ak fo, xam ne li ñu leen di laaj seen biir bàmmeel mooy Yàllaa ko yonentam la mu indi woon, mais pas ñoom la ñu déggoon seen bopp. Loo xamante ne saxaaba yépp dañoo wute ci loolu, te dafa xel loolu sax. Benn waaye boo xamante barki démb Njaay la juddu, bëgg indi dégg-dégginu boppam ci alxuraan, loo xamante ne saxaaba yi xamuñu ko woon. Kon loolu dafa nekk loo xamante ne lu xelluwul la. Kon sunna yonent bi alayhi salaam day ñëw yenn saa yi di firi, di leeral loo xamante ni moom moo ñëw ci alxuraan, di ko faram fàcce. Ni ki noonu xaj, yonent bi ni xudu anni manasikakum, jël leen ci ni may ajee, xool leen ni may ajee. Tey bu fekkuloon sunna yonent bi alayhi salaam, tey boo demee tawaaf, ñaata yoon nga koy def? Deux fois wala trois fois wala quatre, sept fois ngay tawaaf, sabaat ashwaat. Loolu fan lañ ko jëlee? Ci sunna yonent bi alayhi salaam. Booy tawaaf, gauche ngay demee wala droite ngay demee, loolu sunna moo koy jàngale. Kon loolu nekkul ci alxuraan. Naam, kon sunna moom moo ñu jàngale faram fàcce boobu. Bal sunna day ñëw indi atte yoo xamante ni wax dëgg Yàlla amul ci alxuraan. Moo tax lañ leen di wax saa su nekk ci atte boobu noo leen def ak moom. Sunna dafa tere nit ki boole ci benn buumu sëy, aljamu bayna al mar'ati wa ammatiha wa bayna al mara wa xaalatiha. Nit ki ci benn buumu sëy mu boole ci jigéen ak bàjjenam, denc leen ñoom ñaar, sunna daf koo tere, wala jigéen ak tàntaam. Ndax yonent bi moom moo leeral loolu, boo leen ko defee rek dog ngeen seen mbokk. Loolu doo ko fekk ci alxuraan di. Kon ñoom ñi nga xamante ne ñooy aadaawul islam, noonu lislaam yi tey, nan la ñuy def ak atte boobu? Ndax dagan na? Laaj bi ñu leen laaj, ndax dagan na jigéen ak bàjjenam ñu takk leen ci benn buumu sëy, ñu nekk aaw ak ñaareel par exemple? Kon loolu doo ko fekk ci alxuraan karim. Kon ñii dañuy fo. Kon wax dëgg Yàlla, bu dul woon sunna yonent bi alayhi salaam, wax dëgg duñ dégg alxuraan. Xoolal rek wàllu jëw, jëlal exemple, dafa bari jëw. Yàlla mu wax wala yaxtab baadukum baadan ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi maytan. Yàlla nee na bu leen jëw, jëw dafa xaram. Léegi jëw mooy lan? Lan mooy jëw? Bu fekk loon sunna yonent bi alayhi salaam, naka la ñuy xamee lan mooy jëw? Kon sunna yonent bi alayhi salaam moom moo ñu leeral lan mooy jëw. Sinon bu dul ku ne mën ko firi sa firi nu bopp de, mais sunna yonent moo ñëw leeral ñu lan mooy jëw. Yonent bi alayhi salaam mu ne dhikruka axaaka bi maa yakra, mooy nga tudd ci sa mbokk loo xamante ni bëgg ko, même bu fekkee dëgg la. Naam, bu fekkul du dëgg nag, kon da nga koo sosal. Léegi bu fekkul sunna leeral luñ lii, kon lan mooy jëw? Kon nit ki mën nga firee na neex mooy jëw. Kon li ñu bëgg a wax mooy wax dëgg Yàlla, sunna yonent bi alayhi salaam lu mënta ñàkk la ci dégg alquranu karim wala dund alquran karim wala dund l'islam, parce que mooy deuxième li nga xamante ne mooy source bi ci li nga xamante ne mooy l'islam. Fi ñuy jeexalee mooy Yàlla wax ji wax ni alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ay bi mu wàccee, Yàlla mu ni ñi nga xamante ni gëm nañ Yàlla te boolewuñ ci tooñ.
Ñooñu de ñooy ñi nga xamante ni am nañ sécurité te ñooñu nekk ci njub. Saxaaba yi ne ko: "Ah, ana kan ci ñun mënul tooñ?" Parce que tooñ, nit ñëpp dañuy tàbbi ci tooñ. Wax dëgg Yàlla, kullu bani aadama xataa, ñëpp ay juum. Yonent bi ni leen: "Déedéet, namuñ ci tooñ bi ngeen jàpp yéen, mais tooñ bi liñ ci nam mooy shirk, bokkaale." Kon aaye bi, kan moo am sañ-sañ di ko firee bokkaale ku dul yonent bi alayhi salaam? Ndax yonent bi li muy wax wax yi la. Kon liñ bëgg a mbokk yi, nañu bàyyi caaxaan ak tappaleeg fo. Moo tax ñii di Quraan yi jarul nit ñi di yàq seen temps, lu dul yow nga am jubluwaayu leeral pour ñeneen ñi xam. Amaa ñoom seen bopp, ñoom ay noonu lislaam lañ. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, wala tajalhu multabisan alayna fa nadil. Yàlla nañu Yàlla musal ci cànkute. Yàlla wan ñu dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg, ñu topp ko. Mu wan ñu neen ba ñu xam ne mooy neen, ñu daat koy maytandiku. Yàlla bu ko def mu nekk lu lënt, bu ko defee muy jaxaso suñu bopp. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Macha Allah, macha Allah, barakallah fiikum. Mbokk yi, xam naa dinañ am beneen vidéo bu ñu def léegi léegi, incha Allahu taala, ci Oustaz Omar Diallo tamit, leeral yu am solo yi nga xam ne daf ko def ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wane ne dégg arab rek sax doyul pour nga xam Alquranul Karim. Barakallah fiikum wa jazakumullah xayran. Rawatina nag koo xamante ni yow déggoo alquran, déggoo arab, déggoo dara lu dul benn olof nga dégg. Léegi après yow nga ne yow da ngay ñëw firi alquran ci sa xelu bopp.